Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye, mbokk yi saan Baol TV ak mbokk yi saan Rio TV. Fii rek la wéy leen ngeen di abonné. Waaye mbokk yi nag dañoo nag jëm ci bés bu am solo, loolu laa ebbee léegi. Tey nag maa ngi Tëngéej. Su ma nee Tëngéej nag ne Farman Gueye, su ma nee Tëngéej ne Papa Yade numéro 1, Papa Yade numéro 2, su ma nee Tëngéej ne Songane Gueye, su ma nee Tëngéej ne Gamou Gueye. Kon Tëngéej nag dëkku làmb la. Waaye tey nag Ama Neex moo fi nekk ànd ak ay raxam. Waaye nag mbokk yi dafa jëm ci bés bu am solo, mu war a doon le 1er janvier. Kan lay bëreel? Xale ki muy bëreel nag doomi mbër la, doomi Daouda Fall la, Double Less mooy maamam, muy ndaanaan ci wàllu làmb. Et nag muy combat bu am solo, di combat bu am importance. Et tey nag li ma gis Tëngéej dafa mel ni bés bii Tëngéej daf ko soxla. Et ndax la ma gisoon ci Ama Neex ak Ama Baldé, Ama Neex ak Boy Niang, tey loolu laa gis fi Tëngéej. Et bu ko defee nag mu bàyyi ko Ama Neex mu nuyoog mbokk yi saan Baol TV ak Rio Plus. Neex, maa ngi lay nuyu di la siyaara baax.
Waa onze billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si yonantaam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant bu baax waa Tëngéej ak waa Mbaaw ak waa Bargny, waa Minam, Ndeyaan, Ñangal, Ngor, Wakaam, Yoof, Sendu, bàyyiwuma kenn, fukki pencee ñaar yëpp maa ngi leen di sant bu baax, rawatina waa Tëngéej, ndax man awma lan lu dul Tëngéej ak Mbaaw. Ñi ma war a santan dëgg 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 nag mooy sama partenaire yi nekk fii si écurie bi, ndax ginnaaw Yàlla yonente bi, bu ma daanee mbër wala ma mën a dóor mbër mu daan wala ma mën a diriger mbër, sama partenaire yi nekk si écurie bi ñoo ma yokk courage, ñoo ma may jom, ñoo ma may kantan, ñoo tijji sama xel, ñoo may condition, ñoo may force, ñoo may doole ba tax may daan mbër ginnaaw Yàlla yonente bi. Maa ngi leen di sant bu baax. Ku mel ni doomu dàngu sonn na si combat bi, ku mel ni Youssou Ndour sonn na si combat bi, rawatina Gamou Gueye ah Coinsi Sapeur Pa Moussa ah booy yi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw, tout tànk yi ñoo tax may reyante, rawatina ñi nga xamante ne mooy mafia bu ama neex, ñoom yàgg papa sama waajaa ngi nii toog, Papi Tonor, nga xam ne tey ku xewle moom mooy ñëw teew, ndax Tëngéej moo ko ñor. Xoolu mbër mu ndaw, xoolul dara. Yàgg loolu la may wax chaque jour, xooluñu mbër mu ndaw, xooluñu mbër mu mag. Ku xewle Tëngéej ñu mobiliser wu taxawu la, dooleel la. Benn bi nag mooy li ma bëgg mooy autorité yi taxaw si bis bi, ndax couleuru Tëngéej moom la ñuy yóbbu Ndakaaru Njaay.
Léegi Neex, balaa may ñëw ci loolu. Loolu laa ebbee léegi nii, mais bés bii dafa mel ni Tëngéej daf koo bëgg.
Waaw, Tëngéej bëgg na ko, ndax xam nga la moo tax carte yëpp ñu ngi bëre roi des arènes sëf Tëngéej. Tey boo xoolee écurie Tëngéej yëpp waa manko fii amul ñaari écurie, amul ñetti écurie, fi benn écurie moo fi am.
Ama ne ba roi daane sa xel.
Waa non, si bulul man di Gamou Gueye, di doomu dàngu, di Youssou Ndour, di keneen ak poulain yi war a jóg. Ñoom ñëpp Alpha 2, ñoom ñëpp ah ñeneen ak ñeneen, ndax tamit man li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp. Moo tax ñoom tey mu amee bés dañuy sonn, ñoom bu ñu amee bés damay sonn, ndax loolu mooy wàllu jullit. Bon, li ma bëgg nag mooy Tëngéej jóg, ndax ñun amuñu leen lu lu Tëngéej. Man indil naa Tëngéej ndam lu ne, barki maam Serap Fall.
Maa daan booy ñaar rek.
Ndam lu ne indil naa ko Tëngéej. Kon man bu may bëre Tëngéej war naa mobiliser wu taxawu autorités yi jàppale ñu, ndax doomu Tëngéej la mooy bëre ji indi ndam li fii si kantanu suñu borom. Kon nee nu jóg soutenir ñu. Maire Tëngéej ñu ngi koy oo Omar Sy, di ko xamal ne moom dañ ko dénk maire bi. Ñun dañ bokk si communiqué sportif, ñoom day war a génn budget maire bi jàppale nu ñun ñi nga xam ne ñooy sportif yi Tëngéej.
Mais est-ce que yéen a ngi dem?
Waaw yow xanaa demeti dañu war a jàppale so yow kii Badou Mbaye. Nun tamit ay professionnel lañ quoi. Nun ku ñu deful professionnel, nun ñu def ko suñu bopp. Ndax sama yaay daf ma naan wax na man ku la séentu si gaalu xaj bu fa jige ba fay lekk. Ku ma tegul nit ma teg sama bopp nit. Ku ma tegul professionnel Ma tekk sama boppa di ñaanal góor gi nga xamante ni tey ginnaaw Yàlla yonent ak samay waajur moo ma def li ma doon, muy Papa Yada. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla na ko Yàlla yërëm ah bu ndaw, Yàlla yërëm ko, jéggal ko. Ndax man li ma doon ginnaaw Yàlla yonent bi, Ibra Yadda moo ma ko def. Moo samp écurie bi, moo sanc fii. Ñun ñëpp ñu ànd di liggéey, bokk ndey bokk baay. Dem tey bàyyi ka formaan àggale mission bi. Baabu Kële ñëw nekk si tànk yooyu di entraîner booy yi. Kon fii ñu ñëpp benn lan. Ndax yéen a néeg la, borom moo siy finaan. Man ñëpp laa yéen a jàmm. Gis nga li war a am suba, sunu borom rek moo ko xam. Simple jaamu xeebu laa, damay sabablu rek. Lu Yàlla def ma xam ne loola, mais dinaa def jom buy ma ñëpp xamee. Fulla ak fayda. Dër. Lu ma Yàlla may na ma gërëme ko, mais maa ngi ñaan Yàlla suturaal ma. Kon ni mu ma laan suturaalee, may ma ndam si barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf. Jërëjëf, loolu am na solo, mais gannaaw loolu. Xale bi ngay bëreel muy Thiatou Daouda Fall. Nee na moom nee na du Bébé Diène.
Badou, damay siif. Badou, damay siif, damay siif, damay siif.
Dangu.
Ñun fu ñu romba Tëngéej yëpp dañ leen naan lan moo tax mënu leen bëree mbër yi si kaw. Pour Tëngéej bëree mbër yi si kaw, il faut waa Tëngéej yëpp génne. Dooleel ñu.
Gars yi wax leen bopp.
Badou, doo lay jën, doo lay jën ndox. Ñun suñu doole Tëngéej la. Gars yi bu ñu bëggee nag ñuy bëree gars yi ci kaw, bu ñu génnee dañuy topp. Ñun dañ leen jox cër te ñun képp Tëngéej gépp xam nañ ne ñun Tëngéej lañu am, amuñu lu ëpp Tëngéej. Te dafa jot nag li Tëngéej am ci làmb ñu jël ko. Ñun lañu war saay bu ñu xëyee suba ngoon ñoo ngi ci.
Ñu ngi si. Wallahi.
Gars yi bu ay roi des arènes di bëre dañuy dagg ay billets 10 000. Donc nag maanaam seeni doom bu ñuy bëree.
Exemple bi rek mooy tey Thiatou Daouda Fall mbooloo moo ko may tey ma.
Bu ñuy bëree mooy li may wax nii rek. Thiatou Daouda Fall waru bëree waa ji barki Seydina Mohamed.
Ama neex.
Thiatou Daouda Fall man bu ñu ma ko proposé woon damay bañ, mais mënuñoo bañ parce que li nekk suñu ginnaaw dafa xaw a oyof. Na gaa yëpp génne le premier si nouvelle année bu bees 2025, Tëngéej am ci beneen départ. Di ñaanal suma waa ji ndam nag, na gaa yëpp génne topp ko. Ay jë
Jaayëf.
Jërëjëf, loolu doomu dangu wax am na solo.
Waaw.
Waaye ama neex, balaa ñuy ñëwaat ci loolu, nan la ama neex di waajee le premier? Thiatou Daouda Fall nee na moom du Bébé Diène, du Boy Bawal, moom la Thiatou Daouda Fall.
Waaw, moom I don't care. Moom comprendre, moom xamul ki muy bëreel. Man yooyu mu nekk noonu, ndax premier signature bi dama ne ko yow ku yaru nga. Ne Bécaye kii dafa yaru, dafa dal.
amul yooyu de yaru amul yaru gaayeen nga yaru.
Mais dem naa na ba xam ne moom mu ngi commencé dugg sama gar. Mais bu samdee dina dégg lu mu mësul dégg si àddinaam. Waaw, bu samdee moom dina dégg lu mu mësul dégg. Ne ko man fii laa juddoo, fii laa màggee, du ma ragal, du ma tàppet. Fa ma àgg si làmb moom àggu ko fa. Moom nekk mu dal def tempo mu dem laajte jiwaat. Moom kan la war a dajal 1er janvier. Nekk ma du ma ragal de. Bokkuma sax si xeet woowu. Te abi bu ne prip moom dina xam ne kii muy bëral kii du kii requin la.
Kon dafa mel ni xamu la.
Day ko la bu abi bi ne prip moom mu xam ne requin baa ngi nii nag. Buy xotteeku. Barki maam Seera Fall maa gën a xotteeku.
Mu ngi lay seetaan nga ne ko wala premier.
Booy xotteeku maa la gën a xotteeku. Yooyu nga nekk noonu du ma sa débat. Xam nga la moo boole yow? Lamba prip dip. Ma seeti leneen nga seeti leneen. Bëre wax ragal de def ko loolu sa bopp de. Man du ma ñooñu de. Ay jàpp ay ngemb ay tël tël ta man du ma boo yooyu de. Wala fils ah. Day bugguma wax quoi, bugguma yëngatu quoi.
Ama neex, ama neex, ama neex, ama neex, ama neex. Gaay may leen tuddi waay. Ama neex. Thiatou Daouda Fall nee na ma Badou Mbaye, ama neex li muy bëre daanu ma.
Waaw, loolu amul problème. Xam nga man Yàlla damaa dimbali. Bëre dama kaa tarbiwu. Man bi may bëre boobu moom judduwul, ñu ngi koy kuus. Kon moom manumaa jaaxal. Moom bi may bëre man boobu moom ñu ngi koy kuus. Man kon man moom manumaa jaaxal. Di ko teg si pot naka aayo nenne. Bu ma wax loo baax na. Maay oo waa Tëngéej.
Kon ne la première mën nañ xaar lépp, mën nañ xaar lépp.
Yàlla nu Yàlla may fekkee tal ba la première. Di oo Mambala number one. Bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Di ñaanal Alimar fa mu tëdd. Yàlla ko gënal fi mu jógee. Ndax wéetal nañu nag tamit waxtaan wax dëgg sala. Alimar heure bii saa na fekk soutien am ñëw bu yàgg. Mais ni may waxee yow amul kenn ku nekk Tëngéej ku ma taxaw. Ku sama waa écurie yi ñii nga xamante lu ma neex neex na leen, lu ma métti métti na leen.
Gamou Gueye ngi nii.
Kon boobu ba léegi dara duggul.
Barki yonent Yàlla Muhammad. Ngor laay demee, li ma sama yaay yere, ngor ak fulla ak fayda. Mais nag jël naa lépp teg ko su loxoy kun fa yakun. Moom mi nga xamante ni moom moonu moom. Di ko sabablu na, di ko ñaan naka mu suturaal nu ba jour ba may ñu ndam si barki laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yàlla def na nag maar bi mu génnee àddina, sunu yaay asugay, Yàlla def na moo utu maar. Nu koy ñaanal yen bi oyof. Di ko wax nag tamit nun ay xale lañ, mu ñëw jàppale ñu mère asugay, mu dooleel nu. Di gërëm May Ndiaye am di oo Paka Boy. Paka Boy, yow xam nga ne Tëngéej bu dee sportif la rek yow yaa fi ne. Ñu ngi lay oo Paka Boy nga jëndal nu ay, même tuuti même àggali. Ñu ngi lay oo Paka Boy nga jëndal nu ay bologu billet, tegal nu ay oto. Askanu Tëngéej dem, kooku dañ la ko sas. Loolu sas naa la ko yow Paka Boy, xam nga man xam naa. Elage ñu ngi la koy sas. Ñaambay Azel Tëngéej nga ne di jàppale mbëri, di jàppale footballeur yi. Kon lu ñu bëgg mooy combat yii ku ne dinaa la seet nga génne ay moyens tegal nu. Ndax nu yéen lañ am. Babacar Ndiaye DFC Badou ñu ngi lay oo, di oo sa patron Babacar Ndiaye bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Te xam ne Tëngéej ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mënuñu am lu ëpp Tëngéej. Mbaaw maa ngi oo waa Mbaaw bu baax ndax lépp dëgg la. Di jox Gamou Gueye parole bi.
Léegi ama neex, balaa may jox Gamou Gueye, benn question laa lay posé.
Waaw.
Mooy le premier. Thiatou Daouda Fall di ñëw ànd ak Balla Gaye numéro 2. Ànd ak Lac de Guiers numéro 2, ànd ak Sa Thiès, ñëpp ñëw.
Waaw, man xam nga man Yàlla damaa dimbali, man yaakaaruma si kenn. Man sunu borom rek laa wéeru. Balla Gaye yoo saa keesoo loolu yëpp man.
Doomu gaynde gaynde la de.
Aronkeer man ñii nga may ñii ma Yàlla booleel nii. Làmba ja ñii ma Yàlla booleel nii depuis tout tànk ba tey ñoom laay àndal ñëw si làmba ji. Bëre si kantonu sunu borom, bëre daan ñibbi Tëngéej. Dégg nga ma, lépp dama ko teg si loxoy sunu borom. Balla Gaye ak nit la rek, mbër la rek. Du ma ko dépassé, du ma ko wax lu ñaaw. Làmba la rek, bu ñu daje woon léegi dañuy waxtaan. Kon donc man yu détail yooyu nekkuma si. Balla Gaye dugul si géew bi, ma Thiatou Daouda Fall la. Benn la rek. Loolu la. Àdduna après la vie continue.
Kon yow loolu dawul sa yaram.
Non, ah man tamit mbër mu mag laa nag. Am na yoo xamante ni nekkul si sama mentalité, dépassé naa foofu nag. Yàgg naa si làmba. Bu ma demee bay sóor sama adversaire si dara, kon ma tekki sama ngem ma dem seeti leneen.
Badou, ñu ngi lay santaat bu baax. Di sant gars yi fi nekk nii yëpp. Di sant mbër yi, xam nga. Di sant waa Bargny, ñoom ñëpp mbëri Bargny yi, ñoom Quench, ñoom Sapeur.
Sapeur.
Ak Sini. Comprendre nga, di sant mbër yëpp, bàyyi nu mbëri Tëngéej yëpp. Di wax autorité yi nga xamante ne ñoo nekk Tëngéej. Yàlla dimbali leen ñu am benn moyen bi. Comprendre nga, ñoom dañu war a def kon seen i moroom yi nga xamante ne ni ñoo ne Dakar di jàppale seen i mbër. Ñoom dañu war a jàppale. Kon ñoom Yàlla ñoom la fi teg. Ñun soxlaa nu xaalis. Comprendre nga, ñun suñuy moroom la ñuy jàppale si àll bi. Comprendre nga, ñii leen di jàppale ñoom ñoo dëkk, ay autorité lañ. Ñun nu ngi dëkk ay autorité. Nee nu jàppale. Jëndal ama neex mi ay bee. Mu dem stade, booy yi dem stade, gars yi di stade bi bëre daan. Suñuy morom, ñun suñuy morom la ñuy may ay oto si àll bi. Te ñooñu leen di may oto, ñooñu am na fii.
Du jeex.
Du jeex. Ñii falu fii nii, ñii falu fii ne fii nii. Comprendre nga? Ñoom dañu war a jàppale jeunesse bi.
Baara Diouf.
Comprendre nga? Ñun drapeau Tëngéej la ñuy yóbbu.
Billaahi.
Comprendre nga? Ñun Tëngéej moo tax nu bàyyi suñuy métier yëpp di entraîner di bëre. Ama neex nañ ko jàppale. Comprendre nga? Bu ko defee ñun ñii su nekk si ginnaawam, ñu mën noo jàppale.
Dëgg la.
Nu mën a dem si kanam.
Dëgg la.
Comprendre nga? Suñuy morom ñoo ne si làmba ji. Ñooy ñàkk a jàppale moo tax fi bëgg ñu àgg, fi ñu bëgg a àgga mënaguñ faa àgga.
Dëgg la.
Mais Yàlla baax na. Ama neex, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Amin, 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 Gamou, amin. Baara Diouf maa ngi koy oo. Baara Diouf. Asugay di oo Baye Diène Sembène. Baye Diène Sembène, yow xam nga man xam naa. Détails yi jaru ko. Suma doomu ndey nga, bi ñuy ànd boobu dara doonul dara. Mais nag Yàlla dafa dogal ay nit bu ñuy ànda il faut nit ñi di wax. Mais man fi ma la teg teguma fa mbindeef ndax dañoo yàgg. Maa ngi lay oo si sama bés. Maa ngi lay oo Baye Diène Sembène si sama bés bii, bés bu ma ñor la, le 1er janvier. Te bëgg naa si nga wane si sa bopp Baye Diène Sembène. Baara Diouf ñu ngi lay oo, Jokkul Njaayaan nga dëkk. Yàlla fal na la. Yàlla na la yen bi oyof. Bëgg nañ nga wane sa bopp. Jàppale nu. Souleymane Ndoye si dëkk bi nga dëkk. Souleymane Ndoye, yow nun yow lan am fii, mënunoo am lu la ëpp Souleymane Ndoye Zil.
Yow lañ am, mën noo am lu la ëpp. Te Souleymane Ndoye, yow jàppale bi nga xamante ne moo war suñu diggante, danga nu war a jàppale, dooleel nu, ndax yow suñu ndijaay nga, suñu tontoo nga. Wallahi azim, di Dakar am, Parcelles am ka, Medina am ka, yow da nga ñu war a jàppale. Souleymane Ndoye, ñu ngi lay oo. Yow da nga ñu war a taxaw, jàppale nu far fos. Yow waroo xool lu la métti, waroo xool lu la neex, ndax suñu kilifa nga. Souleymane Ndoye, ñu ngi lay oowaat, da nga ñu war a jàppale, mu neex la mu naqari la, da nga ñu war a jàppale. Waaw, ñu ngi lay oo nag. Waaw, Pala Meng, ñu ñëpp ñu ngi lay oo, Baye Jën Sembe naax ñëpp. Maa ngi ñaanal sama rakk Baye Moussa Diaw, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana, ndax daa sonnoon si man quoi. Bugguma sax dugg quoi, xam nga rek nu mu demee la quoi. Xam nga Amady, ñu ngi lay woo encore une fois bu baax. Diaw, bëgguma dugg sax c'est ay affaire am quoi, na xam nga rek day yàq sama kii quoi.
Ndeysaan.
Waaw, mooy loolu booy, kenn du leen wax sax, ñoom gis nañ nu mu demee quoi. Mooy xam nga le premier na gars yi waajal, ñu mobiliser mobilisation bu am doole, ñu dem yokk doole sa waay. Parce que sa waay maanaam ñaanu ma ko Yàlla, mais buñ ko daanoon waa Tëngéej la ñuy wax quoi. Xam nga fi may waxee? Waaw, te moom xam nga rek dafa yàgg a sonn si làmba. Booy ñoo si mën a jàpp, ñu mobiliser comme yeneen secteurs yi ñuy mobiliser, arrêt yi, jakarta yi, Baye Fall yi, dëkk bi bàyyiwuñu kenn kenn kenn. Képp koo xam ne sentir nga ne yow booy Tëngéej original nga quoi, ñoo ngi lay woo si jour yi bàyyi ñu ñëw jàpp si quoi. Wër na Serigne Touba Mbacke.
Et dañoo jël soon ki nga xam ne moom mooy Ama Neex nag, muy waajal le premier janvier. Waaye gis ngeen tey Tëngéej yëngu na tey. Ama Neex wax na, Ama Neex wax na wax ju rëy. Kon mbokk yi nga xam ne seen Baol TV, fii rek la ci Baol TV, gars yi gis ngeen.